La nit ki mën a dëkkee ci di saaga yaayam ak baayam? Très compliqué hein, pour nga comprendre li may wax. Nan la nit ki mën a dëkkee di saaga yaayam, di saaga papaam? Dañ naan la laa munta nekk, loolu munta nekk, xel mënu ko nangu, loolu mënu ko dugal ci bopp nit ko am xel di xalaat. Saaga sa yaay, saaga sa baay, te nga nekk nit conscient, nekk magum jëmm, am xel, defoo mandiwoo dara jàpp la, ngay saaga sa papa ak sa yaay, loolu la lay tekki? Voilà, foofu la question bi nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci bakkaar yi gën a mag nit ku dëkkee saaga ndeyam ak baayam. Ñu laaj ko ni ko: yonent bi, nan la nit di saaga ndeyam ak baayam? Mu ni mooy nga saaga nit ki ndey, moom mu saaga la ndey, saaga la baay, maanaam mu fayu. Bu boobaa moom saaga wula, yow yaa saaga sa ndey, yaa saaga sa baay. Très important. Léegi ci monde bi ñu nekk, bu ñuy commentaire, ñu ngi saaga ndey nit ki. Alors nit ki bu xoolee commentaire bi, day dalay saagawaat ndey, pourtant fayuwul de, yow yaa saaga sa ndey ak sa baay. Bu nit ki dee wax, yaa ngi koy saaga ndey. Boo dajee nit ki obstacle bu ndaw, nga saaga ko. Ki jëkk a saaga toujours, yonente bi nee na ki fayu saagawu la, yow yaa saaga sa ndey, yaa saaga sa baay. Alors bu ñuy décortiquer, fan la ñuy génne bàkkaar bi? Ci saaga bi la ñuy jël, considéré ko comme wax bu ñaaw, def ci bàkkaar mu nekk lu ñuy partager, wala déet? Wala dafa jaadu ñu càmbar ci bàkkaarub saaga sa ndey ak sa baay nan la toll? Foofu la question bi nekk. Kan moo am audience di saaga way juru boppam? Kan moo am sañ-sañ di saaga way juru boppam? Parce que bu fekkee da nga honoré sa way jur bu góor ak bu jigéen, doo mukk saaga way juru kaneen. Parce que boo saaga way juru kaneen te considération bi nga jox sa way jur, nga jàpp ni keneen kooku moom la jox way juram, doo ko mës a saaga, parce que présence ak poids bu ñuy posé ci doom ñoo ko yem. Léegi boo saagaa way juru keneen, da nga ko gën yaay, xëy na loolu nga foog, da nga ko gën baay, xëy na loolu nga foog. Yaa ngi honoré say waajur, bokk leen fenn, di ñaan Yàlla ci ñoom ñaan, di ñaan Yàlla ci ñoom ñu gërëm la, ngay espérer ni ñoom daañu la sopp, am ci yow cofeel comme ni nga ko amee ci ñoom. Et alors en retour yaa ngi saaga yaay jàmbur. Xel mënu koo nangu. Yonente bi nee na boo saaga way juru nit, mu saaga sa way jur, moom fayuwul. Du ñu jël loolu def ko comme bàkkaar ndax saaga bi génn, mais li ñuy jël def ko comme bàkkaar mooy yow mi saaga way juru jàmbur, mu delloo saaga bi sa way jur. Assumer sa responsabilité, yow la. Nañu bàyyi xel kon souvent ci commentaire yi, souvent ci participation yi ñuy def ci yenn débat yi, souvent ci kàddu yi ŋañ yi bon yi ñuy génne yenn saa yi, daf ñuy pousser ci benn bañante suñu biir, daf ñuy pousser ci xat ci suuf suñu nekk, daf ñuy pousser ci ñu tàmm lu ñaaw lu légalul, daf ñuy pousser ci ñu dem ba am xol yu lëndëm yu ñuul, parce que dañuy dëkk ci di saaga suñu ay wayjur. Te képp ku saaga sa wayjur, yonente bi nee na bokk na ci kabaa'ir yi. Inna min akbari kabaa'ir la yonente bi wax, bokk na ci bàkkaar yu gën a màgg, an yasuba rajulu ummuhu, nit ki di saaga yaayam. Ñun ko yonente bi, nan la nit di saaga yaayam? Mu ni mooy an yasuba, mu saaga yaayu jàmbur wala bàyyi jàmbur, kooku delloo ko saaga bi. Ki delloo saaga bi saagawul, waaye yow mi saaga yaa saaga. Tey ñaata ci ay commentaire ngay gis ci réseaux sociaux yi ñiy saaga kiy wax, et pourtant ki koy saaga du ko xam. Ka muy saaga moo ko gën, ka muy saaga moo ko dàq jaamu Yàlla, ka muy saaga moo ko gën a bëgg réew mi, ka muy saaga moo ko ëpp njëriñ ci réew mi, ka muy saaga moo ko ëpp classe, moo ko ëpp personnalité, moo ko ëpp xam-xam. Xëy na rek kanamam da koo neexul benn, xëy na rek daf bokkut ak moom gëm-gëm ci wàllu politique, xëy na rek daf bokkut ak moom gëm-gëm ci wàllu xalaat. Mais débat d'idées, tabadulul ara, échanger suñu ay xalaat ci question bi nekk ci dëkk bi, changer suñu ay idée min al qadiya al xaaliya, question actuelle wala question d'actualité, ñu ciy weccuwante xel ak xalaat.
Ajiwul saaga dëggantaan. Tey ñu bëri ñu ngi lakk seen bopp, ñu ngi lakk seen bopp, ñu ngi àll ak seen bopp, ñu ngi tooñ seeni waajur, di leen saagalu, di leen saaga. Te loolu munta neen, loolu dafay biimeloo am réew. Mënuñu dëkk ci di saaga suñu yaay ak suñu baay ba nopp bëgg a avancer, ba nopp bëgg a tekki, ba nopp bëgg a doon ay doom yu tedd, ba nopp bëgg am teraanga ci suuf suñu nekk, ba nopp bëgg a yaatu ci suuf suñu nekk, ba nopp bëgg bëggante, bëgg am jàmm, bëgg am xol yu feex, bëgg am conscience tranquille. C'est pas possible. Yaay dañu koy honoré ak baay, dañu leen di màgg, respecté leen. Lii ma leen di wax nag du samay kàddu, du sama xalaat. Bi may commencé dama ni leen kaay leen dellu ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lu mu wax dëgg la, te dañuy woote woo ay jullit. Li mu wax mooy bul saaga yaayu jàmbur. Boo ko saagaa yaay, mu saaga la yaay, saaga la bàyyi. Yow yaa saaga sa yaay bopp, yow yaa saaga sa papa bopp. Xool leen seeni responsabilité ci ngeen di saaga seeni papa ak seeni yaay. Xool leen seeni responsabilité ci ngeen di saagalu seeni waajur. Loolu réew mu mu nekk yàgg fa, baawaan fa, ci musiba rek lay nekk, ci fitna rek la ñuy nekk, ci xat-xat rek la ñuy nekk. Arrêtons, ñun ñëpp nag lay wax, man ak keneen a ci yem. Nañ leen arrêté loolu, nañ génne ci suñu xol tàng-tàng bi ak xat-xat bi, nañu bàyyi suñu xel yi ak suñu xol yi di belli. Nañu considérer nit ñi comme ni ñu considérer suñu bopp. Nañ jox nit ñi place yi ñuy yellool ci suñu dund. Nañu jox nit ñi place yi ñuy yellool ci seen dayoo, seen melokaan, surtout espace bi ñu bokk di ko dund. Moomoo ko, moomu moo ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Penc mi bu ñu fa wutal lu ñaaw place, amu ko fi. Penc mi bu ñu fa wutal mbon bon place, xaju fi. Penc mi bu ñu fa wutal bañante place, boobu ci yées. Bu ñu bañante, am benn considération bu ñu joxante suñu biir, dund gi dafay xat ci ñun, surtout suñu waajur yi nga xam ni nos chers parents dañu vital ci ñun, dañu vital ci suñu dund, suñu diine, suñu doxalin, suñu pas-pas. Dañu am définition yu mag ci suñu ay personnalité, ci suñu ëllëg. Dañu am njeexital bu am solo ci ñun, kan lañu doon, ci ñun ñooy ñan, meññiteefu kan lañu. Boo respecté nag ki la meññi, du dëkk ci di ko saaga. Nañ ko jomb, baaxul, nañ ko bàyyi, jaaduwul. Nit ki mun na wax li ko ñor, mun nga diingat, mun nga contester, mais taxaw ci kanamu vidéo écran pour tout le monde te regarde, ñëpp di la seetaan, nga bind saaga ndey nit ki, wala nga wax vidéo ñëpp di la xool, tout le monde te regarde, boo sañoon ñëpp a ngi lay xool, ngay saaga ndey nit ki, te mu wóor la ni bu déggee saaga mu ngi lay saaga. Tout le monde te regarde, ngay saaga sëriñu nit ki. Tout le monde te regarde, ngay saaga président wu nit ki, ngay saaga ministre wu nit ki. Arrêtons. Président bàyyi la, yaay la. Ministre bàyyi la, yaay la. Député bàyyi la, yaay la. Yeneen chef de parti politique yi ay baay lañu, ay yaay lañu, ay père de famille lañu, mais mun nañu contester, diingat, attaquer lépp lu jëm ci ñoom, parce que dañu leen dénk gestion publique. Gestion publique, ku ko am ñu wax ci yow, donte defuñu xiila waxaala, donte defuñu kaskat su àll, mais daañu continuer di leen dénoncer ngir éviter leen idaatu mal. Mais débat public jotewul ak saaga. Pourquoi saaga président? Pourquoi saaga yenu ko matt bi? Pourquoi saaga ki tonni mbalit? Pourquoi saaga bi? Xatal suñu xol, tilimal ko, def ci ay tumb yu ñuul, teg ko fan. Penc mi saagante mu ngi koy bëgg a yàq, te du noblesse, du fulla, du fayda, du personnalité. Bàyyi leen seen yaay ak seen baay yi ngeen di saaga. Yeyoo nañu ci yéen leneen lu dul saaga. Te ku saaga bàyyi jàmbur wala yaayi jàmbur bu fayoo, yow yaa saaga sa papay bopp, yow yaa saaga sa yaayi bopp. Abonné leen MMD Média, da ngeen bës ci cloche bi leen di permettre ngeen mën a am suñu prochaine vidéo. Dinañu dimbali ci ñu gën a jigéente ak yéen, dina jëmmal itam seen safoo gi ngeen safoo chaîne MMD Média, ngir ñu weccuwante xalaat ci luy gën a mën a sellal suñu dund ak suñu nekkin ci côté yépp. Yaa ngeen jëf,